Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 10 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru juin ci atum 2023. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: Yàlla na Yàlla barkeel leen seenu iid, Yàlla na Yàlla nangul nu te nangul leen. Iidukum mubaarakum, taqabalallahu minna wa minkum. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tabaskee woon na ci ñaari gàtt yu duuf te ami béjjën, mu rendi leen ci loxoom, daa di tudd Yàlla, daa di kàbbar, jël tànkam teg ko ci seeni wet. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal: daxa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlaxayni aqranayni, dabaxahuma bi yadi wa samma wa kabbar wa wadaa rijlahu ala sifaaxihima. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 8, tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili, tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili, timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili, gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, juróom benn waxtu yu tegal 43 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.